Léegi tey dafa am benn laaj bu ma bëggoon a laaj. Yan màndarga la ñuy xamee ne kii kat rab da koo dugg?
Ci bu njëkk te la ma xam. Jinne ci àll la lay gàttandoo.
Ci àll.
Ci àll. Te ngeen di kay fenqaloog moom, ci àll lay fenqaloog moom. Fay dajeeg moom. Ñu jotee ci àll bi nag dina ko may ba muy dugg si ci biir kër gi, waaye du dugg ci biir kër gi, ci bunt bi lay yem. Lay indi nit ñi nag moo koy indi. Moom ma dajeeg moom ci àll bi. Rab jéggi ndox la bañoon comme dexu Mauritanie bi. Mbaa mbooloo mu bari moo xam ne ay tëgg ak fecc da cee am ak yuuxaloo. Te rab loolu dina fiyoole rab.
Maanaam comme mbooloo yi nit ñi dajee di tëgg di fecc, jigéen ñi di fecc.
Comme mbooloo mi nit ñi daje ma nga xam ne fi mu toll mbooloo mi coow la bari na lool. Ñaare borom dañ ko daan aaye mu dem ci xumbeen wu bees. Comme diggante tëgg ak fecc léeg-léeg ñu dem ba jege ko.
Kon léegi jinne ak rab du benn.
Déedéet. Te na ma ko xame. Jinne mën na doon nit. Jinne mën na doon nag. Mën na doon fas. Mën na doon mbaam.
Maanaam daal day taxayar, moom daal day soppeeku, mën na mel nii, mën na mel nee, ni mu bëgg a mel daal.
Mën na doon pindax. Mën na doon it janaab muus.
Muus.
Waaw, yooyu nag yaa ay bu ko defee nag jege na nit ñi.
Léegi moom jamono bi nga xam ne def na ko melokaan yooyu, yow xamoo ko nga dóor ko ba gaañ koog yooyu noonu, ndax du la jural dara wala?
Soo ko dooree ba gaañ ko dina la jural, maanaam soo ñëwee ba yëg si ba ci biir kër gi. Moom du la daanil ci àll bi ndax dafa bëgg nit ñi gaaw a xam ne am na fu mu dajeel ku dul moroomam. Ñaare kuy tooñ sax moom la daan dajeel, ndax man nga koo gis suñ toll soo xamee ne ñoom ñu ngi toog. Nga gëmu wutti leen mu ne kii de mënuñoo gis, xëjal leen. Li ci bon kay mooy nga xelmati leen ba pare di leen teggi. Ku jigéen ci moom da lay kar ne sama doom ju rafet bii daal moo tax nga jaar.
Baye Maroon, léegi li ma jaaxal maanaam da nga wax ne bu fekkee da nga koo teggi.
Waaw. Soo ko gisee teggi ko.
Lay wax lan? Ah.
Mu ne kii sama doom jee tax mu jaar fi.
Léegi boo ko gisee jëm ci moom.
Di jox ku góor ci doom ji pour mu dem jëflanteeg yow, mu ne ko bàyyi ko kii de laa gisul woon. Mu ne sama doom a tax mu jaar fi, ndax mu ngi nii di ñu teggi. Nga gis leen nag riir wuti leen gëmm. Mu ne xëjal ko kii muntu gis. Bu njëkk daawuñu tooñ. Waaye soo leen jéemee jaay dëgër bopp ci lañ lay sonal. Su ko defoon nag mag ñi dañuy wut loolee ñuy xoos ci cin yu ñuul yooyu.
Ah waaw, daax.
Moom la ñuy booleeg tàggaru amatu suur ko ko mu dañ. Amul gent itam su heure bu jógee rek suñ ko suuree mu dañ. Waaw. Su dee kii nag rab la.
Léegi bu fekkee ne niñ koy génne mooy da ngay jël xoositi cin yooyu.
Dañ koy xoos ba pare booloo koog tàggu ramatu, mooy ci tuuti yooyu tàgg ci biir néeg.
Tàggu ramatu tam daa jafee gis.
Am na ci néegu ñax yi de, waaye dina dem ba gental ndax léegi ñëppay tabax.
Waaw, fi mu toll nii
Tukulóor yëpp tabax nañoo pol. Léegi moom soo ko heure boo ko suuroon mu dañ.
Boobu mooy rab bi.
Boobu mooy jinne bi.
Ah, mooy jinne ji.
Waaw, rab bi nag su demee ba nga xam ne gàjjambal na ba génn ba bëgg laa génn ci kër gi. Bu mu woon na ne léegi yow yaa ngi tiit. Di yuuxu. La ñuy wax xadeen.
Xaddeen.
Xadeen bu tooy.
Waaw, maa ngi koy dégg ñu koy wax bu baax.
Moom la ñuy def ci ab siwo boobu, siwo sax bariwul de, ci ab leket lañ ko daan def wala ab tax. Def ci ndox mu di ci naan. Nga jël ci karawu bopp bi nga dagg ko ñuux ko ci biir néeg bi, tiitaanga dootul am. Kooku it rab bi dina régler.
Karaw ki doon tiit.
Rab bu àndul ak leneen nag laa wax.
Karaw Karaw ki doon tiit.
Rab bu kese. Waaw. Moom ngay dagg.
Moom la ñuy jël Dagg ko def ko ci néeg ba.
Am foo ko laq ci biir néeg ba kenn dootu ko gis. Tiitaanga bi wàññi day jeex.
Ci Yàlla.
Te bu njëkk laa wax de.
Waaw.
Damaa bañ nag ñu yaakaar ne damay woote, yaa ma laaj.
Man maa la laaj kay.
Ma di ko wax ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmu Sëriñ Tuuba ak Ceerno.
Ndax dañu koo soxla foofu ndax ñi ñim sonal dafa bëri.
Damaa bëgg nag nit ñi moom ni ma koy waxe boobu itam nit ñi daaw ñu lekk lu xaraam itam boobu Abdoulaye.
Xam nga sëñ Maroon.
Mbacke.
Jinne moom ku ko gëm ak ku ko gëm yëpp ñëpp xam nañu daa am alxuraan a njëkk tudd jinne. Léegi nag Ñun fi ñuy wuutee mooy mbir mu ci dafa am ku ko xam.
Jinne nag ba tey itam.
Ña ko xam nañ bàyyi kenn ku ne la nga xam ko xam ko.
Bu njëkk de ba ñu xamee ne duggugul ci du yaatuwuñ ci yëf yi. Ñaare de daanañu ñëw ba ci keroog garab goo xam ne ci yoon lay nekk. Ñi nga xam ne daaw ñu dégg seen waxi waajur lañu daan gën a sonal. Ndax dañ na naa waxtu sangam bu fa jaar. Yoon wi am na boroom. Guy sangam bu fa dem. Kente ñu sangam bu fa dem. Kaddu sangam bu fa jaar.
La ilaha illallah.
Bulu sangam du fa jaar. Xam naa bul moom xam naa yaatuwul ci côté bi moom bul. Garabu bul.
Man de miinu ma ko moom.
Yooyu yëpp dañ ci daan toog. Penc mi nga xam ne sax foofu la àddina waa kër gi yëpp di daje daan na fa toog.
La ilaha illallah. Uy. Xam
naa ko caaxaan damaa jóge ay garde ñëw fii de nga baal ma. Waaw, loolu mag ñi bu njëkk dañ ko daan def. Am li ñu wax lanteel. Bu njëkk li nga xam ne dugguñ ci yëf yi. Basang lañ daan demee, basang lañ daan tukkee, basang dem ba ci ginnaaw kër gi nga lal ko fa. Soo ko lalee toog nee ko béréb sangam laay jëm. Mu yóbbu la fa.
La ilaha illallah.
Waxtu woo sa jotee it nu laalaat fa basang ba nga jaaraat fa. Bàyyi laat.
Waaw.
Sant naa la, gërëm naa la bu baax.
Waaw, jërëjëf, man maa war a.